Waa, asalaamaaleykum mbokk yi Joal Fadiouth TV, ñu ngi leen di béggee, di leen di kontaane, yéen ñi nga xamante ni yéen ay safoo di suivre suñu chaîne bi nga xamante ni ñoo ko bokk, muy Joal Fadiouth TV. Tey nag dañu ñëw si daayira bi nga xamante ni mooy waa Ahlou Badar, nga xam ne ñoom dañuy servir ay ndogu, ànd ak ñi nga xamante ni ñooy waa Joal Fadiouth TV, fas yéene couvrir événement bi. Comme niñ leen ko waxee, bu dul tey di suba, di ginnaawaat suba, ñun ak yéen fii ba koor gi di jeex, ñun ak yéen ci cant yi, ñun ak yéen ci café yi, ñun ak yéen ci ndog yi, ñun ak yéen ci don yi. Kon nag ak suñu oustaz Babacar Bey, moom tamit fas yéenee def waxtaanu koor gi. Kon nag waa Joal Fadiouth TV, programme bu leer nañ leen andil, ngeen pare nag pour ànd ak ñun ñu suivre ko ba tey, ñu topp programme bi. Jëlal ma grand père a ngi. Grand père, grand père, ziar nañ la.
Ziar naa la, Gallo.
Waaw grand père, te ñu ñëw fekk si leen fii, daayira bi nu mu tudd?
Ah, fii benn kuréel la boo xam ni gars yi nekk fii secteur bi diggante Ndubaab ak Cujoxam ñoo amoon yéene di partager ay ndogu ak mbokk taalibe yi ak ñi nga xam ni ndogu da leen di fekk ci yoon bi.
Macha Allah.
Waaw, ñu tàmbali woon ko daaw nag ci weeru koor bi, dem ba ci biir ñu ni nañ ñu tuddee Axlu Badar.
Waaw, Axlu Badar.
Axlu Badar mooy jàmbaar yi nga xam ne ñoo xeex ngir islam taxaw, ndax ndam liñ naan xare Badar fa la islam gën a ràññee ko. Naam, ndam yi bëri na, mais boobu dafa bokk ci ndam yi. Ñun nag ñu taamu tur boobu ndax njàmbaar gi yenn mbokk taalibe di wane ci waar wi, ndax koy kuy tàmbali doo yor dara, xam nga, di ko ku nekk dugg jaayante ko ba affaire di sotti. Waaw, te it mu nekk kuréel goo xam ne chaque 17e jour koor dañ fiy samp ak cant gu yaatu, xam nga, màggal bésu Badar gi daal.
Waaw, ñu ngi waajal bés boobu ñu nit.
Waaw, incha Allah ñu leen ciy woo, di ci woo waa Joal yëpp.
Dañuy teew.
Ak bépp internetu Chifa TV. Waaw, di wax ne jëriñ nañ ñu ngi fi, ñun ñooy tout tànk yi. Waaw, nekk ndongo yi fii ci kuréel gi. Di am contentement bu yaatu ak mbégte gu yaatu yaatu di leen dalal fii nii.
Macha Allah, kontaan nañ trop.
Jaajëf jëriñ.
Ñu xuus.
Waaw.
Xool yeneen gaay yi.
Gaa ngi nii.
Gaa yaa ngi nii. Xalil, gaa yaa ngi nii, jëlal gaa yi. Waa Fall, ziar nañ la. Xalil, jëlal Fall. Fall, ñu gis la nga téye sa laket.
Dëgg la Fall.
Ah, gis la nga téye sa leket di maajaal.
Dëgg la Fall.
Waaw, ziar nañ la.
Waaw, ñu ngi leen di dolli ziar.
Fall, Fall, loo yëg tey si weeru koor gi nii nga téye sa leket di maajaal?
Weeru koor maanaam sant ak ngërëm rek, ndax maanaam li weeru sëwru Ramadan la, te weer wu màgg la tamit, weeru taw féexe la. Wax dëgg Yàlla, mu nekk fekk mbokk taalibe yi tamit. Waaw, ñuy def tamit lu rafet, ma sawar si lool ànd seeg ñoom.
Lan moo leen poussé si lii ngeen di def nii? Lan moo leen si yóbbu?
Maanaam lii Baay Faal gi ñuy dund moo tax maanaam ñu dugg si lii, maanaam di ko bokk ak doomi aadama yi, maanaam li ñuy yëngu nii de buñ ko defee tamit maanaam si doomu aadama yi lay demaat, lay delluwaat. Màjjal gi ñuy màjjal nii si doomu aadama yi lay delluwaat, ndax maanaam loolu rek lañ si am. Buñ si paree café lañ si wut, xool li manqué maanaam yëpp ñu delloowaat ko si. Bu subaa tamit bu ñu xëyaatee nekkaat si, di sant Yàlla bu baax ak sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba ak Seera Fall bu baax a baax, ndax maanaam amuñ dara dul lii, ndax maanaam mënoon nañoo tamit nekk si leneen loo xam ne maanaam jaaduwul. Waaw, mais li nga xam ne moo nekk Yàlla ak yonente bi di waaru Baay Faal, maanaam ñu ne xaaral ñu waxtaan si. Biñ si waxtaanee tamit mbokki taalibe yi sawar si lool, ma ànd seeg ñoom tamit ñu jiital ma si, ma kontaan si lool, kontaan si lool, dolli si mbégte lool, ndax Serigne Touba loo ko defal rek mu delloo la ko.
Waaw, lan ngay ñaax ndaw yi nga xamante ni dañoo jël yeneen beneen yoon wi, fas mu wóor na ne yow bu ñëwoon fekk si leen si yoon wi nii mooy gën si ñoom, lan nga leen di wax?
Dëgg la, su ma sañoon maanaam ñëw fekk si yoon bii, ndax maanaam yoon boo jël bu dul yoon bii maanaam du yoon bu baax, te maanaam jamono dañoo toll foo xam ne buñ sañoon maanaam lu baax rek la ñuy dund, mais ndaw ñi maanaam dañoo bëri si dëkk bi tamit, te ku si nekk maanaam da ngaa ilif sa bopp. Xam nga nit bu ilifee boppam day naqaree gindi, waaye bu si nekkoon ku nekk am na kilifa rek maanaam di nga yomb a gindi, waaye xëy na maanaam suñ borom mun na leen a dimbali dool leen sutura ba lii ñu nekk nii maanaam ñu fekk ñu si, ndax maanaam xëy na ñu ngi commencé mu metti lool, mais dina dem tamit ba maanaam doon fi lu rëy daal. Di sant suñ borom bu baax, di sant Yàlla bu baax, di leen sant bu baax yéen mbokk taalibe yéen ñi nga xam ne da ngeen am seen yéene indi seen télé maanaam tamit di def lu rafet. Yàlla na leen fii Yàlla yàggal maanaam ba ngeen koy teewee tamit di ko defee nii, ndax amuñ dara lu li di sant suñu jëwrin Baye Jibi Jaw bu baax a baax, ndax maanaam moom dañoo dimbali. Baye Jibi Jaw maanaam dañoo dimbali bu baax a baax moom, ndax maanaam buñ sampee lii Moom la, ndax maanaam waaru Baay Faal bi dañoo ñëw fekk ko si moom mu koy dund. Mu nekk maanaam loo xam ne tamit lu ñu neex la, ñu ànd seen moom ak taalibe ak yar ak teggin, ndax taalibe day am yar ak teggin, di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Waaw, su ma sañoon Joal gépp nag, maa ngi leen di ñaanal dëkk bi yëpp, weeru koor bi yëpp ñu fekk koog jàmm, Yàlla defal leen jàmm ak tawféex. Suñu mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp, mbokki chrétien yëpp, Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal leen tawféex ak ngëneel si barke Serigne Touba jaraw la ak Maam Serap Fall. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, dëgg la.
Waaw maam, ba tey ñu jàll rek dugg si gaa yi. Waaw, ñoo ngi ñëw kilifa gi, nañ dugg si gaa yi jël. Saay gaa yi ñu ngi segg café gi de. Kan moo géré wàllum? Fall, yaa ngi koy segg de.
Waaw, café gi, waaw, gis nga.
Yaa ngi koy jëri. Ñu am contentement fekk si leen fii.
Waaw.
Lan moo leen poussé ngeen di segg, servir ay ndogu?
Waaw, lii daal lan moo ñu ko poussé muy lenn, xam nga ñu nekk ay jeunes nekk si koñ bi. Waaw, gis ne weeru koor affaire bu nice la, war nañ mën a defar ay café tamit. Si koñ bi am nañ ay mag, ñu waxtaan ni suñ mag yi, ñoom Rijal ak ñoom Moussa Ndiaye ak grand yëpp, bañ waxtaan si après daal si lañ sancee café gi daal, waaw.
Incha Allah. Léegi lan ngay ñaax jeunes yi nga xamante ni war nañoo mën a ñëw di def lu baax comme yéen?
Waaw, jeunes yi daal ñu ngi leen di woo si lii quoi, parce que lii nii du question affaire de Baye Fall, mais affaire la képp kuy doomu aadama rek, lii nii war nga ko mën a sanc quoi, parce que lu baax la. Xam nga ñun ñii di def lii, am na ñoo xam ne dañoo woor ba heure bii, xam nga di joxe ndogu, bàyyi lépp quoi, bàyyi suñu kër yi toog fi quoi. Waaw, affaire bi daal bu baax la, ñu ngi woo jeunes yëpp, jeunes yëpp, waaw.
Kontaan nañ trop. Kon nag kon gars yi, waa Joal Fadiouth TV, comme niñ leen ko waxee woon, dinañ leen toppal café yëpp. Waaw, ñi nga xam ne dañuy def lu baax si weeru koor bi ak fu manti nekk tamit, dinañ la fekk si boo ñu woowee suñu numéro 77 598 89 48, dinañ ñëw ànd ak yow si sa maajaal, ànd ak yow ci sa servi li nga xam ne yaa ngi koy def lu baax jëmale ko si askan wi, ndax joxe lekk rek tuyaaba la, waxuma la nag si bés jëkku weeru koor. Ba tey maa ngi ziar sama gars yi nga xamante nii dañu toll si période anniversaire, ñetti doomu Penda Naar yi muy Xës Mayka, Zal Kayre ak sëñ Laat Junior, nga xam ne ba ñuy ànd ba tey yàquñ ko benn yoon, ñu ngi ànd si fidélité ak sincérité. Yàlla dogal ñoom ñetti ñëpp ñuy boole di fête seen anniversaire. Maa ngi leen di souhaiter happy birthday, dundu leen ba dundu sàppi leen. Kon nag doon xalil jëlal ma gars yi dañuy servir, après ñu xooli beneen café ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.